Nga gars yi dañuy wax plan B. Dañuy, man damay wax ni bon, Bassirou du plan B, plan A plus la, parce que Bassirou Diomaye Faye.
Plan A plus mooy la.
A plus laa ko def man, dama ma ko, parce que dama jàpp ni Sonko ñëw ci élection. Sonko moo ñëw ci élection quoi.
Lii loolu.
Maanaam Sonko bu ñëwee ci élection, bokk ci élection, Sonko moo ñëw ci élection quoi.
Waaw.
Maanaam Sonko bu demee, dina gagné, même bu doon gagné 50 nangam, mais buñ ñee candidat Sonko Bassirou Diomaye Faye, mën naa gagné 60% nangam.
Lu tax?
Parce que Bassirou la, Sonko mooy kii quoi, maanaam day am beneen motivation. Day am beneen motivation boo xam Day am beneen motivation boo xamante ni bii moom la nit ñi di am, waaw.
Maanaam Bassirou bu ne ci kaw Sonko la.
Comprendre nga? Lépp nag Sonko rek lay doon quoi. Maanaam tey jii am na ñoo xam ne bu Sonko demee vote ji sax mën nañoo topp ci moment, mais vote ji sax mën nañoo wax ne boo day gagné kërëb kërëb, non jarta vote Sonko. Xam nga li daloon Jospin, Alain Jospin, li ko daloon, maanaam war a dem deuxième tour ak Chirac, nga xam ne war naa dem deuxième tour ak Chirac, ñëpp daal ne day gagné, moom day dem deuxième tour, demuñu vote ji ba Le Pen génn. Comprendre nga? Ba boobu demut. Sonko bu demoo de naagu mën na am, mais bii naagu dadut am.
Waaw, maanaam sot day ñëw.
Maanaam nit ñi dañ koy gën a jox yitte. Comprendre nga?
Si.
C'est parce que dañ naan Bassirou Diomaye Faye dafa war a génn kaso, mais dafa war a génne Ousmane Sonko ci kaso bi. Maanaam dafa am beneen motivation boo xamante ne Waaw, dafa am beneen motivation boo xamante ne bi mooy am ci mbir mi.
Maanaam Bassa war a génne Ousmane.
Léegi nag Abbas li mu wax nii, man pour man wax ci journaliste yi bu ñu xoolee ñoom la waxal. Waaw, man dama jàpp ni mooy bu leen ñu sax jéem a jaxase, parce que ñun waxtaan nañ ci sunu biir ba pare. Maanaam di jéem a wax naan lu tax Birame Souleye, lu tax ngeen di dugal yooyu. Maanaam daf leen a tegal frein ne leen bu leen ci dugg, lii lu ñu waxtaanee ba pare la. Comprendre nga?
Si.
Maanaam li ñu waxtaanee ba pare, donte sax mën na bañ a nekk loo maanaam da leen wax ne leen, parce que ñëpp xam nañ ni mbir mi ci ndigalu Sonko la nit ñi di toppee. Mais maanaam lii c'est pour freiner les autres. Guy Marius Sagna def na ko démb ci Assemblée nationale. Daal de wax kii wane ni pare na pour wàcc kii, pour jàppale kii. Loolu mooy bu leen sax jéem a taxaw di ñu jéem a waaba ji baaka jéem a dugal keneen xelam.
Maanaam déggoo nañ ci daal.
Waaw, xam nga boo seetee ndawas Assane Sos doon defe naan Birame Souleye waaja, maanaam parti jàmbur lu cay so yoon nga naan diwee waaja ak diwee kii.
Dëgg la.
Comprendre loolu mooy yaa ngi doon bëgg a jéem a jaxase. Maanaam loolu munta nekk ci biir Pastef. Xam nga Pastef dañu am benn
Mais nag ñëw ko ba léegi ci candidature bi.
Waaw, damay Waaw.
Yaa ngi ni su doon. Léegi di nga ñëw ci candidature.
Waaw, léegi damay dinaa ñëw ci kii bi.
D'accord.
Maanaam c'est que dafa ne Pastef dafa am benn mbir moo xam ne ñoom dañu ko am. Te loolu mooy seen force.
Mooy.
Mooy waa Pastef yi ñii nga xam ne ñoo nekk ci kaw. Jàpp naa ni am na noo xamante ni demee nañ ko Ousmane Sonko ba tax may wax ne man damay wax ne président Macky Sall dafa desee xam Ousmane Sonko, man pour man.
Xamu ko.
Waaw, xamu ko, te Ousmane Sonko da koo xam.
Lii loolu.
Waaw, loolu mooy li nga xamante ne bi mooy seen problème ñoom ñaar. Maanaam kii dafa xam kii te kii xamut kii.
Ci naka?
Parce que li président Macky Sall defe ni mooy lu rëy, Ousmane Sonko jàppewu ko muy dara. Déedéet. Ousmane Sonko da ngay jël rek jaar-jaaram, nga xool ban genre nit la. Ousmane Sonko inspecteur des impôts. Taxaw wax ni këram gi fii la ko amee. Muy benn kër.
Waaw.
Wane ni kër gi mi ngi jaar ci tel banque la jaar pour am ko. Ñu koy dagg nangam. Mu nekk inspecteur des impôts. Inspecteur des impôts yu bari tey jii am na ñoo xamante ni bi boo leen demoon buñ la limalee seen am-am nga yéemu ci Yàlla. Comprendre nga?
Si.
Moom mu nekk koo xamante ni ki jaar na ci ay nit ñoo xam ne ñii di ko jox ay 100 millions, di ko jox kii, mu lànk bañ koo jël. Ba waxuma la sax loolu, mais bu dog jotee sax mu génn dem defi ji. Maanaam kooku dundut àddina. Maanaam sénégalais la bu honnête. Bu Ousmane Sonko peut-être bu jafe-jafe Sénégal amutoon nii sax mën naa bañ a dugg ci politique. Déedéet, du question. Man moom ni ma ko jàngatee, du nit koo xam ni nit ku yenu nguur la. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag nit ku yenu wut nguur, nga bëgg nga def nga ne yaa ngi koy xañ nguur, xañoo ko ko. Déedéet, xañoo ko ko. Maanaam moom liñ jublu mooy defar réew mi. Maanaam ñoom biñ dajaloo. ñoom ñoom Ñooñu dajaloo, ñoom defar réew mi.
Maanaam defarug réew mi.
Donc maanaam dañoo nekk ñoo xam dañoo nekk ci système bi, comprendre système bi. Ñu bëgg a defar réew mi, ñu dajaloo.
Maanaam su ma la déggee, maanaam Ousmane Sonko xañuñu ko nguur, mais defar réew lañ ko xañ.
Moom defar, non, moom defar réew mi la bëgg.
Waaw, ma defar, maanaam ñàkk a defar réew lañ ko xañ.
Moom lañ ko bëgg a Xam nga moom bu doon moom la, bu doon personne am dong la.
Xañuñu ko ak nguur.
Xam nga tey ji mën nañu wax ne jéem même sax waa affaire ñu bari jéem nañ dugal nit ñi foofu, wan leen ne waa ji dafa bëgg pouvoir. Maanaam c'est que nit ñi par yenn saa yi dañ lay taqal selon ñoom ni ñu li ñu bëgg. Lañ lay xëcc.
Ok.
Comprendre nga? Am na koo xam ne kii expliqué na ne Ousmane Sonko bi mu ñëwee moom mooy chefu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ko chef. Mais nee na dem na ba yu ci bari yoo xamante ni bi balaay def dara sax moom lay laaj. Parce que nee na kii doy, maanaam dafa dem ba mujj gi moom nee na mu yëg ni mel ni moom mooy chefam sax te moom mooy kilifaam. Ne ko doyen lii ak lii, bu ne ko lii, mu ne ko waa nañ def li doyen wax.
D'accord.
Comprendre nga? Maanaam pour te dire que ni dundul, maanaam li muy def na ko def ni mu gën a baaxee ci li nga xamante ni bii moom ngay gis ci kii.
D'accord. Léegi ñu dama bëgg nga ñëwal ma ci candidat bi parce que fa la ñu war a jeexalee. Léegi Ousmane Sonko nee nañu Bassirou Diomaye Faye du candidat am ci li ñu gis nii, dañoo dem di ko parrainer commencé ci moom léegi. Kon ba léegi ñoom ñi ngi wan Sénégalais que ni ñun dañuy dem ci ay élection.
Non, Ousmane Sonko day
Te waa jii nee na lépp lu taq ci Ousmane Sonko, bu dee président Macky Sall moo kale Ousmane Sonko du jàll.
Non, waa ji moom dafa jël président bi def ko super président. Loolu moom amut. Moom ci penseem, ci xelam rek la ne. Maanaam super président boobu ngay créer bi nekk ci sa bopp bi, loolu existé wut. Comprendre déedéet, loolu existé wut. Bu existé woon mbir mi kale na bu yàgg.
Ah
Waaw, bu existé woon. Kon Ousmane Sonko faraxas nañ ko bu yàgg. Boobu ba nëgë ni président Macky Sall li muy bëgg ci Ousmane Sonko ba léegi amu ko.
Ah, Mu tëj ko ci kaso bi te tas parteem.
Ba léegi liñ ba lan la bëgg? Ah Tëj na ko ci
Nga ne amagu ko ba léegi. Génn ko ci liste électorale.
Déedéet.
Loolu
Déedéet, du loolu la bëgg. Xam nga yow li nga jàpp ni moom la bëgg ak li mu bëgg du loolu.
Waaw. Lu mu bëgg moom?
Xam nga lu mu bëgg? Sénégalais yi bañ koo jox bopp, loolu la bëgg.
Ba ko.
Waaw, bañ a jox bopp Ousmane Sonko, loolu la bëgg. Moo tax boo jàppee ni lii la bëgg, yaa ngi juum.
Ok.
Bëggut lii de. Maanaam sénégalais yi, yow mi bëgg Ousmane Sonko nga bañ a di koo bëgg, loolu la bëgg te loolu la mënta am.
Ah, moo ko gënal mu nekk président.
Waaw, parce que tey jii maanaam même boo tëjee Ousmane Sonko ñu ne la mi ngi wax nga jaxasoo, moo lay wan ne la amoo li nga bëgg.
Nit koo tëj yóbbu caabi.
Boo amoon li nga bëgg, boo amoon li nga bëgg, boo amoon li nga bëgg doo jaxasoo.
Ñun la ma ngay wax. Loolu sax loolu il faut que jouer ko, maanaam nit ku tëj nit ci kër ci nekk yóbbu caabi ji ñun la ma ngay wax.
Waaw. Waaw, ñeneen ba ngay kii nga ne fu mu jaar, nu mu amee, nu mu kiiwee, xam naa ni gars yi dañ koo fan, dañ koo bàyyi mu def kii gi, xam nga dañ koo bëgg, dañ ko maanaam yow même ñi ngay teg ñu garder ko sax da nga naan ñii may teg dañ koo bëgg.
Ok.
Maanaam loolu mooy li nga xamante ni bii tey moom la amut.
D'accord.
Maanaam li mu bëgg munu ko am, munta ne.
Pastef yàpp nga ne dina am candidat.
Non, dana am candidat. Pastef dana am candidat.
Te du boot.
Non, c'est que xam nga Pastef, xam nga c'est li neex mooy.
Te du boot.
Xam nga li neex mooy li ñu doon bañal Pastef ñoom léegi dañ koy def. Xam nga muy lan?
Oui.
Parce que engouement bi ñu bañoon, maanaam Ousmane Sonko tey ñu koy parrainer nit ñi di wër di kii. Léegi nag loolu la ñu toxal ci Bassirou Diomaye Faye. Léegi procès yii ñu doon teg naan bon pour Ousmane Sonko, xam nga ñu ngi doon wax naan bu mbaam may njaa xaw ma la kañ ñu ngi doon teg ay kii naan xam dama doon dégg ñu xaw ma la 23, xaw ma confirmé nañ ko ba léegi, xaw ma comprendre nga. Léegi Ousmane dafa toxal jeu bi.
Yóbbu ko ci parrainage.
Léegi nekkatut, maanaam bal bi nekkatut ci moom, paas na bal bi Jomaay ci li ñu gis.
Diomaye. Te Diomaye it ma ngi ci kaso ba.
Yaa ngi dégg, Jomaay ngi ci kaso ba te moom la paas bal bi léegi. Léegi bal boobu nag nga xam ne moom la jox Jomaay, léegi dafa mel ni équipe bi yëpp dañu toppoon Sonko. C'est que am na ñoo xam ne fi mu toll nii tey mu jéemuñu woon a gëstu Jomaay sax, xamuñu kan mooy Jomaay, xamuñu kii. Yaa ngi dégg, léegi fi mu toll nii ña doon ànd di kii léegi dañ dut amati lu ñu wax parce que ñoom ñëpp dañ focusoon ci Sonko. Léegi nag balaa message bee daw pour ñu jéem a lijjanti kuy Jomaay, jafe-jafe am. Te et puis booy yi xam nga ay kii lañ gis nga booy yi commencé nañ def affaire yoo xamante ne bii tey.
111.
Xam nga noonu di yëkkati kii naan waaw suba ca kii ña ngay parrainé fële di ko partagé.
Léegi préfet dugg ci nag.
C'est xam ah.
Loolu bokkul ci affaire yi.
Boo yaa Boo yaa koy def suba ca ngoon bu yeba ngeen ñëw kii ku sa carte d'identité.
Noonu jaaxal.
C'est que booy yi non dañoo fort. Xam nga booy yi dañoo aay.
Acca.
Dañoo aay trop trop. En tout cas li am solo sooy mooy que ni Ousmane Sonko fi mu toll ni mi ngi wuuree.
Macha Allah.
Te man fi mu toll ni nëbb na zoom carrément.
Kii dàq na fi, tudd na fi dàq élection de.
Dàq élection, dàq élection, xam nga dàq élection, xam nga tey moom laa la doon wax ne l'autre jour ne la li nga xamante ni bii moom man xam nga l'autre jour maa ngi lay wax ne la lii ñu def nii peut-être que ni pour tardel mbir mi la. Léegi ñaruñoo jël dogal daal ne Sonko éliminé nañ ko, dootu nekkati candidat, loolu jëluñu dogal boobu. Delloowaat nañ mbir yi fële. Léegi peut-être ñu teg carte boobu pour négocier, mais est-ce que bu Sonko bëggoon négocier Wax ji dina yegg si fii mu yegg si.
Ah, du fi yegg si.
Peut-être que ni fii mu yegg si, li tax mu yegg si fii mooy que ni négocier yooyu bugg ko.
D'accord. D'accord.
Waaw.